Liggéey, mais la ñuy liggéey duñ ko wax kenn. Annonce dong la ñu mën a def, annonce bu njëkk ba. Donc ku ko yëgoon yëg nga ko, ku ko yëgul woon wala bàyyi woo ci xel wala nga xaw ko banaliser wala nga minimiser ko, d'accord, yow la concerné. Mais de toute façon président am na ñu mu demandé, donc ñu ngi def liggéey bi pour egg ci mën a dissoudre Assemblée nationale. Te assemblée bi du ñu am ñoom courage pour def face décision bu président bëgg. Parce que bu ñu ko defee, président am na tous les mécanismes pour dissoudre Assemblée nationale ba nga xam ne du ko lompoñal. Et Khalifa, loolu moo jaadu. Te man damaa xamul nu mu mën a dagane ci Macky Sall te daganul ci Diomaye.
Surtout.
Parce que Macky Sall, bi mu fi nekkee di layam layamal ak naan da nga ma koy ñaan ci njëkk, am ñu koy puus naan ko mën nga am troisième mandat, am sax ñu dem ba naan ko président à vie parce que da ngaa am njëriñ ci Sénégal. Te ko am njëriñ la ñuy seet. Mais jamono jooju ñi doon wax ñëpp dañu doon naan Macky Sall bu faloo, bu ñu ko falaatee troisième mandat, li muy jëkk a def mooy dissoudre Assemblée nationale. Waaw, nan la mën a dagane ci Macky Sall te daganul ci Diomaye? Te ñoom ñi ko doon daganal ci Macky Sall ni bu faloo li muy jëkk a def mooy dissoudre Assemblée nationale. Mais ñooñu tey ñooy taxaw naan pour Diomaye dissoudre Assemblée nationale problème lay doon. Xam nañu ni loolu amul.
Que lu tax amul?
Am na bépp jumtukaay pour dissoudre Assemblée nationale et il va le faire. Te député yi xam nañu ni, xam nga, dañoo foog ni ñoom ñoo am majorité Assemblée nationale. Parce que bu ñu wootee benn rencontre, dinañu am bon ay 60 députés wala ay 60 et quelques, 71, 72, d'accord. Loolu lañu foog ñoom ñooy majorité. D'accord, ñu ngi jéem a def ay pexe di layam layamal naan dañuy dajale ak njabootuk libéral gi. Gis naa ci ñoom ñu naan yéen a fal ñoom Diomaye, lu ngeen ci góobe ni ngeen ko gar. Ku nekk ngi wax say wax. Comme si dañu nekk ci benn état bu échec, comme si dañu nekk ci benn nguur gu xamul fu muy teg tànkam. Échec ci Macky Sall la commencé woon, moom mi jàppoo askanam tëj ci leen ba kenn ñimeetu la génn. Kenn ñimeetu la xool, kenn ñimeetu la wax. État bu échec mu ngi commencé woon ci Macky Sall, moom mi nga xam ni da doon wax ni dañoo sàcc seen alal, yéen waa Sénégal, man maa ci teg sama conco, c'est-à-dire que man maa fat sàcc yi, man maa làq sàcc ñi sàcc seen alal.
Ah, conco bi mën a teggeeku.
Defe naa ni Defe naa ne échec foofu la commencé ci nguuru Macky Sall. Beneen bi ci des, maa ngi gis ay leaders politiques yoo xam ne, Khalifa, musuñoo am benn responsabilité ci. Non, gis nga, libéraux yi ñoo graaw. Libéraux yi dañoo graaw.
Dañu yàgg politique.
Non, xoolal, boo déglee ku mel ni Serigne Mbacke Ndiaye, boo déglee ku mel ni Massaly, boo déglee ku mel ni keneen ak keneen ñu bokkoon ci nguuru Ablaye Wade. Wuy ma, ñoom dañuy comptabiliser ñoom seeni ay action ci nguuru Macky Sall. Est-ce que yaa ngi dégg li ma la wax? C'est-à-dire que ñoom, il se prend comme ñoo xam ni dañu amoon ay responsabilités, dañu nekkoon ay kilifa ci nguuru Macky Sall. Di la wax naan la bi ñu gouverner, ñun gouverner nañu ànd ak Macky Sall, gouverner ba mu jóge fi, Sénégalais yi tànn ñoom Diomaye teg leen fi. Gouverner wuñu dara ca nguuru Macky Ablaye Wade la ñu amoon, la ñu doon am.
Mais nanguwuñu ni ay victimes lañu pour Macky Sall. Ñu continuer forcer seen bopp Macky Sall, te Macky Sall gëmu leen. Ñu bëgg a continuer desetu doole Macky Sall boobu pour bu APR féetee ak Amadou Ba, ñu féetee ak Amadou, parce que xam nañ ni Amadou Ba mën mooy gën a taxawi ëllëg kii Macky Sall di teg ci bopp APR. Ñëw Sénégal bu ko yomboon ba léegi ñëw na de. Macky Sall ñëw Sénégal da ko yombul, ndax xam na li mu fi bàyyi. Léegi nag ñoom fuy doon seen ëllëg, Moustapha Niasse partem day beneen loxo ba mu ko teg, yeneen parti yi ci des taaji booni nañu. Ñoom ku nekk jéem nga créer sa parti, amoo ñetti membre. Gis nañu ni APR bëgg ak bañ tas na. Gis nañu Benn Bokk Yaakaar dundatul. Dee na. AFP xoolatu fi PS di xool. PS xoolatul fii APR di xool. Donc dañuy mbubboo turu Benno Bokk Yaakaar, mais dee na.
Ñu bëgg a booloowaat ñoom seen.
Seen këf ki ñuy bëgg a booloowaat, ku koy jiite? Macky Sall.
Ah, loolu rek coow la na rek.
Wala Karim Wade. Wala Modou Diagne Fada. Wala kan ak kan. Xam nga bi Ablaye Wade daanoo, dafa permettre ñoom libéraux yi, kenn ku nekk dem créer ji sa parti. Serigne Mbacké Ndiaye woo, Modou Diagne Fada woo, li juddoo ci ay parti ci PDS ëpp na 20 parti. Mais kenn amu ci ñetti nit. Léegi nag bu ñuy jéem a nee na ñu yëy pour dajalewaat loolu, xëy na am na luñ ci jublu rek ci wane seen existence. Mais comme Ousmane Sonko te leen da leen a teel a gàntu, teel leen a xamal ni fii moom amul transhumance politique, bu fi kenn ñëw, bu fi kenn teg sa tànk.
Moo tax ñoom ñëpp foofu lañ jëm.
Te xam nañu ni politiquement ils sont morts. PDS xam na ni ak li mu joué ci élection législative yi, xelam xalaatul di jéem a mbubboowaat ànd ak coalition Yewwi Askan Wi. Coalition Yewwi Askan Wi wóorul mu dem ci élection yi. Ak même coalition bi. Diomaye 2024 wóorul mu dem ci élection yi. Et est-ce que daañu am environnement bu ñu permettre ñu organiser élection législative ci date bi nga xam ne ci lañ ko war a def? Même loolu question la. Parce que environnement ak climat bi moo ñu war a permettre ñu def élection yi ci date bi ñu ko jàpp. Fekk ñu noppi ci wàllu yoon, bien sûr. Bul fàtte ni Macky Sall li mu fi bàyyi ci côté élection, li ñu ci war a jubbantiwaat dafa bëri. Li amoon ci Ousmane Sonko war naa bokk, du bokk, kii day bokk, du bokk, parrainage bi nii, créer ay spoliés, uti ay candidats fictifs, ay candidats artificiels. Mais yi amoon ci élection présidentielle bàyyi.
Loolu yëpp temps lay jël.
Yooyu temps lay jël. Yoo xamante ni bi est-ce que date bi ñu jàpp ni ci la ñu war a def élection yi daañu ko def? Bon, dégg naa ci ñoom, comme dañu yeewu ci wàllu politique, ñu naan bu fekkee defuñu ko, mun na impacter vote budget bu Sénégal, parce que ñoom foog nañ ni Sénégal benn méthode dong ci wàllu budget moo am ci àdduna bi yëpp, mooy bi Sénégal di def. Ñoom loolu la ñu foog. Foog nañ ni daal budget bi moom da ngay dem Assemblée nationale, ministre bi ñëw défendre budget, ñi ko fay tàccu tàccu ko fa, ñi ko fay yuuxu yuuxu ko fa. Après mu génn dem exécuter ni mu neexee, ni mu ko neexee, te bu at bi jeexee du ñëw def compte rendu, du rendre compte kenn. Dañoo foogoon ñoom nag, dañu foog ni libéraux yi système boobu rek moo am dans le monde, ci Sénégal wala ci réew mi am budget bi nga xam ne moom lay doxee. Fii dafa am beneen façon doxalin bu bokkul ak bi ñu France jàngal. Dafa am beneen doxalin bu bokkul ak bi waa PS doon def. Beneen doxalin bu bokkul ak bi Ablaye Wade doon def. Beneen doxalin bu bokkul ak bi Macky Sall doon def. Je vais te dire une chose. Bu ñuy wax Sénégal peine de mort, dañ ko aboli. Loolu lañ def Sénégal, kenn du fi def peine de mort, du loolu la ñuy wax?
Waaw.
Pression bi fan la jógee? Du Nations Unies ak xëy na waa Union européenne ak ñi nga xam ni mooy ñooñu ñuy woowee les gendarmes du monde. Est-ce que États-Unis amul peine de mort? Am na fa de.
Am na fa.
Am na fa de. Léegi man dama lay indil benn convention boo xam ne da nga koy signé ba ni ma bëgg nga àttee ko sa réew, moom ngay àttee sa réew, mais man yow amoo droit de regard wala ton mot à dire par rapport ak man ni may àttee sama réew.
Nu ma neex laa koy defee.
Mais Complexe boobu noonu, ku ko fi indi? Kan moo ko fi indi? Ablaye Wade. Ba bi Abdou Diouf di follee ko Sénégal amoon na peine de mort, xam nga loolu?
Jamono yi Abdou Diouf.
Ba bi muy follee ko Sénégal am na peine de mort. Ba bi muy follee ko Sénégal am na peine de mort, parce que Senghor daf ko amoon, utiliser ko deux fois ci deux personnes, Abdou Ndafa ak Demba Diop. Non, non, Abdou Ndafa ak Moustapha Lo, nga jégal ma. Ak Moustapha Lo. Après ñaari yoon yooyu donc ci lañu ko jëfandikoo. Nguuru Abdou Diouf Boobu peine de mort mu ngi fi, mais àtte wuñu ko. Mais Abdoulaye Wade moo ko fi jëlee.
En 2000.
Moo ko fi jëlee. Bala ma jooy jàpp ngeen naan Wade jàmbaar la, faalewul woon tubaab bi, faalewul woon américain yi. Wade libéral la, il roulait coulé tubaab. Moo fi jëlee peine de mort, moo ñu xamal, moo miinloo Sénégalais yi ñu banaliser détournement. Yaa ngi dégg ma ne wax. C'est-à-dire que détourner alalu askan wi, sàcc ko, ci nguuru Abdoulaye Wade la ñu ko tàmmee di ko banaliser, nekkatul lu grave. Et loolu moo doy waar. Ñëw ci nguuru Macky Sall, en tant que président de la République, anta na wax ni yéen waa Sénégal, sàcc nañu seen xaalis, man maa ci teg sama loxo. C'est-à-dire ki ko sàcc sama mbokk la, sama goro la, sama jarbaat la, sama xarit la, tous du ko ci fekk, donte seen xaalis la sàcc.
Maa koy protéger.
Maa koy protéger. Yéen waa Sénégal, loolu la ñu Macky Sall bàyyeel. Léegi ñu ni ñun dañuy continuer ci méthode bi nga xam moom la ñu tubaab yi jàngal, ci moom la ñuy gouverner, moom la ñuy taxawale budget, moom la ñuy yore suñu administration. Xanaa benn méthode boobu doog moo am ci àdduna? Est-ce que France ni muy doxee noonu la Dubaï di doxee? Est-ce que ni France di doxee la Belgique di doxee? Est-ce que ni France di doxee la Arabie Saoudite di doxee? Est-ce que ni France di doxee la Turquie di doxee? Non, ku nekk ak sa mode de gouvernance. Ñun bi ñu gëm dafa caduc, muy bu France. De France sax mu ngi waaj a génn ci bosom boobu. Ñu ngi di indi ay yeesal, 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 yeesal pour jéem a adopté ak ni àddunay doxee. Mais ñun ñu lànk kal ko foofu. Dinañu dissoudre Assemblée nationale, jële fi au Conseil des collectivités territoriales, jële fi au Conseil économique, social et environnemental. Wàññi yeneen ci ay direction, te du tee ñu taxawal budget bi nga xam ne moom la Sénégal di doxee. Sénégal yokk ci ay anam yu wuute. Xalifa, kaay waxal benn affaire. Gaa yaa ngi commencé séddale ay table banc de.
Ah oui.
Ah oui, gaa yi ñu ngi commencé di tas ay table banc. Moustapha Guirassy mu ngi def liggéey bu doy waar. Duñ ko wax kenn nag, bàyyil ba école ubbi.
Ok, dañ koy def ci suuf.
Parce que man kenn nettaliwuma ko. Man maay gis camion yu bëri yab seen table banc yu bees pull di dem di séddale. Ñu ngi séddale, ñu ngi liggéey de.
Te coow li bariwul.
Coow li bariwul. Bu ñu noppee nañu procédé ci wàññi abri provisoire yi. Loolu la ñu leen soxlaa. Bu ñu fi nekk di benn benn la ko tontu, bu ñu noppi fi di lijjanti ay saag ak ay sën ak ay mbalit ak ay poubelle, bu ñu fi nekk di lijjanti ay nombre ak i wata. Xoolal nañ ci nekk, nañu liggéey.
Résultat bi kay mooy.
Résultat bi, loolu la ñuy xaar ci ñoom. Def nañu campagne agricole, am nañu ko doon jéem a saboté. Dégg naa bëkk démb koo xam ne day tudd ni ministre bi, ministre de l'Agriculture, yéen a ngi koy tàccu, di ko tàccu, di ko tàccu, mais tey marché engrais bi kan la ko jox? Man ñii dama leen dama tiit. Xalifa, benn sëriñ Baay Faal boo xamante ni bi xamul lu dul liggéey, yoonum nekkul ci business wala dara. Moo kooku moo yor marché engrais bi nga xam ni maanaam moom la ñu sant pour mu séddale engrais. Xalifa, koo xamante ni bi xamul sax Mabouba Diagne, c'est-à-dire que dañu soumissionné, moom mu am capacité yóbbu engrais, xëy na ak ñeneen ñu ngi ko seexal, mais ki ci gën a fës. Man xam naa ko bu baax a baax. Mais da ngay gis nit ñi, les détracteurs, bu ñuy wax dañ ciy dem ak benn assurance su ñime Yàlla pour yàq der, pour tooñ, pour bañ a gis lu baax. Demal ci village yi, Xalifa, ba tey nii man ñu doon jàmbat engrais daf ma jaaxal. Ah, man ba suñu localité fa ma xam man ba léegi engrais baa nga fa ni gàtt. Man moom Man moom ba démb doo nga jiw naa gerte, ba démb doo nga jiw naa gerte.
Am ñu génn di
Kon lu ma la wax ci kaw gi man xam naa ko. Engrais baa nga fa, yeneen ak yeneen ñu ngi fa. Détracteurs yi nag, kenn du def lu baax ci ñoom, mais on y va. Xalifa, nañ liggéey rek. Gis nga, yàgg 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 yàgg, dëgg mooy jib. Nañu liggéey, nekk ci lu ñu nekk, mais ba ren di déwén ñu xool, ñu gis résultat bi, boobu la atte di neex. Ouais.
Voilà, mais aussi beneen point dafa daal di am, buñ ko waxee, muy coow li nga xam ni mu ngi am peut-être, wala kàddu yi Alioune Tine génn, ñenn ñi jamono yi xaat ñu commencé génn di tontu peut-être ci li mu wax, ndax li ñu gis moom jàpp nañu dafa daal di bëgg.